Ni ngeen àndee ak programme yu TFM. Gërëm Yàlla sunu Borom mi ñu kàttanal ba ñu mën féetewaat ngir àndaat ak yéen ci beneen numéro bu Soir d'info. Soir d'info tey ñu am mbégte di dalal Babacar Fall, mooy président RTS, Rassemblement des travailleurs du Sénégal. Mbaye Babacar, ñoo ngi lay nuyu, am mbégte dalal la ci Télévision Futurs Médias.
Maa ngi lay ziar ba Mouhamed Ndiaye, di ziar travailleurs Sénégal yi nga xamante ni di leen dàq ñun ak bépp Sénégalais bi nga xamante ni yaa ngi ñuy seetaan si TFM.
Ñu war a waxtaanee ni nga ko junjee, ñi nga xamante ne ay liggéeykat lañu, ñu dàq leen, ñu jàpp ñu bari ci ñoom jàpp ne dàqin wi tegeewul ci yoon, li tubaab naan licenciement abusif. Am na sax ñu koy tuddee acte politique. Ñu war a leeral ak yow tey jii ci loolu. Mais li ma bëggoon a xam mooy limu ñi ngeen recensé te ñu dàq leen, ci ñaata la ñu toll? Ak tey bu fekkente ne am nga une idée ci yenn société lañ la ñu nekkoon ñu jëlee leen fa.
Waa lim bi mi ngi dafa jéggi dayoo sax. Suñ ko waxee Sénégalais xam naa duñ ma gëm. C'est depuis bu ñu créé le Rassemblement des travailleurs du Sénégal, mi ngi toll si 30 814 salariés ci li nga xamante ni ci les différentes entreprises. Boo jëlee lu mel ni FERA rek, am nga 26 000 salariés yu ñu fa dàq. Boo jëlee lu mel ni port, 781. Boo jëlee Dakar Waaw, 30 814 salariés yi nga xamante jot na leen dàq sur l'étendue du territoire, te ëpp na loolu parce que am na ñi nga xamante ni ñi ngi ñëw chaque instant ñuy actualiser suñu plateforme.
38 000.
Temps yi passé, waa xëy ndaw ñi ñu ngi ñu koy wax, ñoom tamit nee nañu 40 000 lañu, mais ñooñu bokkuguñu ci lim bi parce que ñi ngi xool di vérifier képp ki nga xamante ni da nga wax dañ la dàq, di lay vérifier bu baax a baax: est-ce que amoon nga contrat, est-ce que du waxi neen, parce que dañuy bañ ëllëg wax li nga xamante ni du ñuy teg baaraam. Par exemple, boo jëlee lu mel ni FERA, 26 000 salariés yi li nga xamante di leen fa dàq. Nga jël lu mel ni port autonome de Dakar, 781. Nga jël lu mel ni université de Thiès, 600. Nga jël lu mel ni Dakar Dem Dikk, 27. CDC, 42. FONGIP, 13. Promise, 35. Lim bi daal.
Mais
SAPCO, 85.
Mais en fait lu tax
Ministre de l'emploi, 93. Ministre du transport, ministère de l'emploi, 93 personnes. Ministre du transport, 80. Donc loolu yëpp boo ko boolee mu toll, mi ngi toll ci 30 814 salariés yu nu dàq jamono ji ni Sénégal, yi nga xamante ni di leen xayma, identifier leen, xam fu nu bokk ak ban façon contrat lu nu am.
Mais ci public bi la nekkoon.
Ci public bi, waaw.
D'accord, donc.
Te am nañ ci privé, te 30 814 yi privé bi bokku ci. Par exemple, boo jëlee lu mel ni SAF Industrie, dàq nañ fa 161 personnes. Te pourtant bokkul ci lim gi nii.
Léegi ñoom, lu ñu teg seeni loxo biñ leen fiy jëlee? Problème de compétence la, motif économique la, lan lañ teg seeni loxo?
Bon, li ñu wax.
Bon, ci ñi ngeen recensé.
Ci ñu recensé, de toute façon boo xoolee dossier bi, parce que travailleur bi nga xamante ni yaa ngi liggéey ci benn bërëbu liggéeykaay, xam nga lan moo la lié? Le code du travail bi nga xamante ni moo tënk bépp liggéeykat nga nekk ci privé ak public. Donc boo amee CDD, su fekkente ni entreprise bi dafa bëgg a arrêter CDD bi, dafa am ay chartes yi nga xamante ni moom nga war a topp. Muy article 41, L41, L42, L43, L44. Dafa ni nit ki bu fekkee ne dafa nekk CDD, balaa ngay dakkal appam bi nga xamante ni muy contrat bi, da nga ko war a avertir, bind ko ko un mois avant contrat bi di jeex. Nga jox ko chaque semaine 2 jours yu muy utaat xëy. Ba pare, article 47 dafa ni da nga ko war a jox benn ndàmpaay bi nga xamante ni moom lañ tuddee prime de précarité. Te ci loolu, ci ñi nga xamante ñi ngi woote jub jubal jubbanti, respecté wuñu dara ci loolu. Ñi nga xamante ni ku mel ni man, maa ngi am CDI, am na ñi nga xamante ñi ngi am CDI au niveau du FONGIP.
Yow foo doon liggéeyee?
Man, Dakar Dem Dikk, maa ngi fa depuis le 22 mars 2016. Am na ñi nga xamante ñi ngi nekk FONGIP, ñu dàq 13 personnes CDIsées, ñu dugal foofu ñoom 23. Donc foofu amul motif économique. Nga jël lu mel ni CDC, 42 CDI lañ fa dàq, te ñi ngi naan ñoom defe nañ départ à l'amiable. Foofu départ à l'amiable amu fa, parce que ki nga xamante ni ndaw bi nga xamante ni yaa ngi liggéey, nga desee 30 ans de carrière, xam naa xanaa doo toog ak sa kilifa pour négocier benn un an de salaire.
Kon ñu dàq, un an de salaire lañ leen.
Un an de salaire lañ leen fay au niveau de la CDC côte donc. Mais ñi si des ñi, comme lu mel ni man, Dakar Dem Dikk ak FONGIP, kenn joxu leen dërëm. Seen attestation de travail sax ba léegi jotuñu ko. Te contrat CDD yépp aussi bi leen arrêté, kenn si ñoom joxuñu leen seen attestation de travail bi nga xamante moo leen di permettre au moins muy prouver ñoom am nañ expérience, jot nañu jaar ci benn bërëb liggéeykaay, am nañ fa expérience. Te loolu yépp ci ñi nga xamante ñi ngi woote jub jubal jubbanti, fu ñu toll nii dañoo xaaraan lépp bu mu des loolu. Suñu xoolee aussi ci cadre profil, il faut que ñu waxante dëgg suñu biir. Sénégal tey, su fekkente ni profil kese, bu ñu xoolee ñi nga xamante ni ñoom lañu dàq, am na ñi nga xamante ni ñoo ëpp profil ñi nga xamante ni ñoom la ñuy jël.
Maanaam ñoo gën a
Par exemple, CDC, am na ki nga xamante ni moo fa jëloon meilleur commercial de l'année gii nii, ci dàq googu la bokk.
Ah bon?
Waaw, te moo leen liggéeyal presque 12 milliards et quelques.
Mais lu tax ñu jëlee ko fa?
Mais parce que peut-être dafa fat ñu loolu ñu jàppee mu.
Que dàq gi, su fekkente ni yow respecté code du travail, xooloo profil bi nga xamante nit ki moom ngay dàq, kon ci lan nga ko mën a dàqee lu dul changement de régime dafa am? Xëy na da nga jàpp ni ndaw ñii ñëpp ànduñu ak yow, te alors que ñi ngi juum. Ndaw ñu bëri ñi nga xamante ni ñi ngi si biir entreprise, daanaka ñoom lañu àndaloon. Boo jëlee lu mel ni port, dafa am ñi nga xamante dañu doon contracté depuis 2013, 2014 gars yi renouveler seen contrat, 2015 gars yi renouveler seen contrat. Lu ñu doon xaar, parce que duñu mere nguuru Macky Sall que ñu ngi leen di jox ay contrat, joxuñu leen ay CDI, comme ça ñu mën ay prêt bancaire, tabax seen i kër. Loolu lañ doon xaar. Mais malheureusement ñoom nag bu ñu ñëw, duñoo def lu gën a doy waar, muy dakkal seen bërëbu liggéey, dàqaleen ci seen bërëbu liggéeykaay. Te loolu gis nga, au-delà de l'aspect juridique, mais dafa am benn volet bi nga xamante ni mooy volet social.
Am conséquence Non, loolu dinaa ci ñëw, mais Babacar.
drame bi nga xamante ni.
Te dama dégg Diomaye Faye, président de la République, muy wax ne dafa am ci ay sociétés yoo xam ne dañ leen a yan ba yan leen luñ àttanul. Te li ko jur bokk na ci dugal leen fenn ngir caser clientèle politique. Est-ce que ñi ñu dàq ñi bokkuñu ci ñooñu ba tax tey ñuy dund conséquences yi?
Bon, bokkuñu ci. Te ñoom su fekkee xam nga booy diglee càngaay en tant que njiiti réew day fekk yow nga set. Ñoom ñoo ñu diggoon dans le projet que appel à candidature lu ñuy def ci dernière direction yi. Gisuguñu benn direction bi nga xamante def nañ appel à candidature si seen biir recrutement. Gisuguma benn appel à candidature bi nga xamante def nañ ko si dans toutes les directions, te ñoom pourtant ñi ngi recruter. Donc maanaam li nga xamante ni nous sommes au Sénégal, dafa am benn aspect culturel bi fi nekk. Nit ki di nga xam sa sëriñ, mu boole ak benn DG, ñu jëlee la fa. Loolu ñun duñ ko dakkal. Am na ñi nga xamante nag dañuy xam ay kilifa yu baax, ñu boole ak moom, mu jël la. Am na ñi nga xamante nag dañuy ànd ak seen i nit politique, comme ñoom lu ñu àndoon ak Ousmane Sonko di liggéey ci biir administration. Est-ce que Bassirou Diomaye Faye, lu mu doon def ay conférence de presse ci biir Pastef, muy Fadilou Keita, muy Birame Souleye, est-ce que tax na Macky Sall dàq leen? Donc loolu du motif, du raison. Su fekkente ni motif économique aussi bi nga xamante ni moom nga war a jëlee tey, boo ñëwee TFM nga ni ah, TFM bi kat dafa nekk ci ay tolof tolof, il faut ñu redresser que ñu xool personnel bi fi nekk, lan lañu koy xoolee ba réorganiser kër gi mu jëm kanam, maanaam bu ñëpp bañ a ñàkk. Da ngay convoquer le collège des délégués, nga waxtaan ak ñoom ak tous les directeurs concernés, ngeen fixer ay critères, modalités de départ. Mais loolu yëpp dara amu ci. Amul benn entreprise bi nga xamante ni dunoo respecter tout li nga xamante ni muy le code di wax.
Parce que li ma jaaxal dooguma la mooy nee nga am na foo xam ne 17 personnes lañ fa dàqee, dugal fa
Mooy lu mel ni FONGIP, 13 personnes lañ fa dàq, dugal fa 23. Lu mel ni port, ñi ngi dàq di dugal. Lu mel ni présidence, dàq nañ fa 10 personnes, ñi ngi dugal. Te pourtant liggéey nañ 2 mois ak président bii nii passé, te pourtant da leen dàq te fayu leen. Donc te ñoom ñi ngi jël. Man am naa benn promotion bi nga xamante ñi ngi ko jëlee biir présidence, te pourtant man jàpp naa ne lu ñu ko jox noonu bokkul ak profilam bi nga xam ne moom la jàng. Xam naa ay nit yi nga xam ne dugal nañ biir Dakar Dem Dikk, jàng nañu naam, mais jànguñu lu mel ni transport bi nga xamante ni foofu la ne. Donc am na li nga xamante ni waruñu ko.
Waaye loolu moom yàgg na Sénégal, ba ci gouvernement bi. Da nga gis ministre de la République boo xam ne li ñu ko dénk daa mel ne Yàlla ak Yàlla ak li mu xam.
Donc
bon, après sax xëy na danañ ma ne woom dafa am ñu leen di accompagner, tout ça, mais ñu jox la loo xam ne xamoo ko ngir wut lu la neex moom yàgg na, yàggee sa ko gis ci réew mi.
Mais yàgg na ci réew mi, te directeur yi ñu nommé yëpp, de toute façon boo xoolee directeur yenn structures yi, lu mel ni Dakar Dem Dikk, kun fa nommé amul compétence transport. Te jàpp naa ne biir Pastef am na ñu ko ci gën a xarañ foofu. Man xam naa ci benn cadre bi nga xamante ni mi ngi Pastef, te ancien agent Dakar Dem Dikk la, dafa démissionné. Am na xam-xam googu, mais joxuñu ko. Mais xëy na kooku ki nga xam ne moom lu ñu jox Dakar Dem Dikk moo ko ëpp proximité par rapport ak Diomaye ak Ousmane Sonko. Lu mel ni port autonome de Dakar, ki nga xamante ni moo géré woon sécurité Pastef, lu tax joxuñu port ki nga xamante ni moo doon géré pàcc économie si projet bi, ñu jox ko port autonome de Dakar mu relancer ko? Lu tax joxuñu CDC benn expert bi nga xamante ci biir Pastef, mais dañ ko jox ki nga xamante ni amul compétence googu noonu? Donc mu nekkoon benn simple agent bu doon liggéeyee foofu noonu, tey ñu jël ko nommé ko DG. Donc il faut que ñu xam ne ñi travailleur bu mënte doon, foo mënte bokk, boo xasee ba dugg ci biir entreprise bi aussi, waratuñu la ràññee sa tarixa wala sa parti politique, di la war a xoolee mel ni Say compétences.
say compétences.
Su fekkente ni aussi da nga bëgg a doxal entreprise bi, nga gis ni Boubacar Fall mi kat dafa occuper benn poste bi nga xamante ni xëy na feneen la ëppee njëriñ par rapport ak son CV, da nga koy muté. Ñun loolu lañ doon xaar si ñoom, mais malheureusement tey ndaw ñooñu ñëpp tey di leen mujjee dàq.
Maanaam ñu jël réew mi def ko Sénégalu sénégalais yi, mais pas Sénégalu projet bi.
Waaw, loolu ñu def jamono ji ni daal, jamono ji ni moom sénégalais boo bokkul ci projet bi daanaka doo am.
Léegi ngeen toll ci 30 000 ak lu tekk ñu dàq leen ci sànq ni nga ko waxee, am na ci dàqin yoo xamante ni tegewul ci yoon ndax respecté wuñu lenn ci li code du travail santaane. Sénégal fii boo am lante, boo amul lu la neex, da nga koy yóbbu ci yoon. Yéen a ngi dem inspection du travail, tribunal international du travail. Fan ngeen toll ci jéego yi sur le plan juridique?
Waaw, sur le plan juridique daanaka entreprise yëpp, ñun ñëpp saisir nañ inspection, te inspection day rendre avis kese. Te daanaka inspection fu nu jaar yëpp, dans toutes les entreprises, inspection daf nu jox dëgg.
Ñun tamit suñu biir xeex gii nii, au delà de non intégration, ñun ñi ngi xeex pour gars yi mën a dooleel inspection du travail bi nga xamante bépp travail ak foo mënte ne, nga nekk public ou privé, boo ñëwee inspection du travail rek ñu daal di jëlee décision. Parce que boo xasee ba dem tribunal, dafa am yeneen charge yu si yokk, parce que di nga jël avocat, te affaire bi lu mu gàtt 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 2 ans lay durer. Te loolu salarié bi nga xamante ni amutul xaalis wala amagul liggéey, pour mu fay honoraire avocat yi day daal di métti.
D'autant plus que 2 at bu génnee ci carrière jeune moom perte.
Waaw, perte nga. Te de toute façon di nga xooli feneen, te balaa muy génn rek problème la. Te loolu baaxul si image yu entreprise bu nekk, baaxul ci économie entreprise. Te par exemple Dakar Dem Dikk am na le 28 bi passé, am na ku gagné Dakar Dem Dikk, ñi ngi ko war a fay ay millions. Te jàpp naa ne loolu lay continuer ci yeneen entreprise yi. Déjà lu ñuy def muy dàq benn travailleur, ñu naan bu demee yoon balaa 2 ans man jóge naa fa, keneen moo koy fay, sama yoon nekku ci. Te loolu wax dëgg Yàlla baaxul. Nañu xoolaat li nga xamante ni moom la ñuy def. Te ñoom du noonu ñi ngi waxtaan, du noonu ñi ngi woote dialogue politique. Jàpp naa ne dialogue politique, dialogue social bi moo ko ëpp doole 100 000 yoon. Même bu dee ñi ngi waxtaan ak centrale yi, man jàpp naa ne centrale yi su fekkee dañuy taxawal travailleur dëggantaan, doo leen toog pour xool augmentation de salaire, amélioration condition, te alors que mu am ay travailleurs yi nga xamante ni du noo ànd ak ñoom adhéré si seen i centrale, ñu leen di seetaan di dugg ay fële résidence Mamoun, di am ay pause café, ay buffet à volonté ak seen i per diem pour waxtaan pacte social. Li am na du gën a urgent pacte social muy le code du travail bi nga xamante ni le ministre du travail sortant Samba Sy liggéey na ko ba pare. Abbas Fall loolu bu ko génnee woon, ñun travailleurs yi, inspecteur de travail yi, kenn su ñun du am problème, parce que boo demee inspection, dans 15 jours di nga am sa décision, nga xam ne ah yow yaa am dëgg wala Dakar wala entreprise bi nga xam ne moom nga amal affaire nga am dëgg.
Yaa ngi ma doon junju sànq dàq gi, bu weesoo jeune bi war a toog liggéeyul, bu weesoo daan faji soxla mënoo ko, dafa am ay conséquences sociales yoo xam ne mi ngi koy indi. Yoo ma ci mën a jox yoo xam ne yéen a ngi koy jànkuwanteel nii?
Métti métti, parce que jamono jii nii ñi nga xamante ni dañoo nekkoon fii ak seen i soxna ak ay si location, de toute façon dañu mujjee ku nga xamante ni peut-être dëkkoo Dakar, mujj nga jël sa soxna yóbbu ko dëkk ba. Jàngum xale bi nga xamante dañoo commencé woon Dakar dafa mujj a takk, te xale yooyu ñoo waroon nekk ëllëg ay DG, ay ministre wala président de la République. Ñun tamit en tant que travailleur yi nga xam ne ñu ngi fii nii, instant bi ni suñu bailleur ñu ngi ñuy topp, banques yi pareil, parce que dañoo am jël ay engagement. Wax au delà de ça, koor gi bu ñun xamuñu sax lu ñu ooree, te bëgguñu woon koor gi jeex, parce que koor gi au moins bu ngoonee foo mënta dem au moins dina la jox li ngay ndogo. Mais tey jamono ji da nga war a ndekki, da nga war a añ, da nga war a reer, da nga war a joxe dépense ci biir kër gi, da nga war a fay location. Te ay ndaw yi nga xamante ni ñun fii Sénégal gi leen bëgg a des. Te pourtant ndaw ñu nu dàq ñi yëpp, gisoo kenn si ñun buuxante pour dem Espagne, parce que ñun Sénégal la ñu gëm. Sénégal ñun ñoo ko war a liggéey, te duñ ñoo wax ni que benn su projet de souverainisme. Te souveraineté boo koy wax mooy seen ndaw yi toog biir Sénégal liggéey. Yow mënoo ni dàq nga 30 814 jeunes, te ba pare nga ni yaa ngi def emploi des jeunes. De toute façon emploi des jeunes du seen priorité, parce que discours président de la République bi nga xamante ni adresse à la nation le 4, le 3 avril, man dégguma ci mu wax ci emploi, à part benn communiqué nee na fin avril ñoom lu ñuy jublu ci xëy ndaw ñi. Te malheureusement jamono ji nag Sénégal ndaw ñi ñoo leen porté projet bi, ndaw ñi ñoo leen xeexal. Xëy na peut-être ku taqul ak ñoom rip ci biir projet bi rek di la dellu daal, te alors que liggéey moom amul loolu. Suñu constitution dafa ni bépp Sénégalais ak foo mëntee xet boo mëntee bokk ak parti boo mëntee bokk, boo amee liggéey di la ko war a garantir, sàmmal la ko.
Tey jii amoon ngeen yëngu-yëngu, su ma jumul yéen a ngi bàyyeekoo woon rond-point Sam.
Waaw.
Dox ba fi nga xamante ne ji moo di RTS.
Waaw.
Ngir naqarlu liñ leen def. D'abord bëgg naa ñu taxaw tuuti ci doxum ñaxtu boobu. Est-ce que li ngeen ci doon séntu côté mobilisation, écho, est-ce que am ngeen ko?
Waaw, côté mobilisation réussir nañ ko par rapport ak délai yi nga xamante ni moom la ñu koy joxe, parce que autorisation bi ñu ngi ma koy jox tey à 11h30 lu ñu jox autorisation ci, mais pourtant.
Kañ ngeen ko déposé woon? Yàgg na.
Ñu maa ngi ko déposé depuis le 24 mars.
Mars.
Le 24 mars laa ko teel a déposé man. Boo moo tax marqué nañu suñu empreinte. Ñun ñoo nekk structure bu njëkk am autorisation marche ci gouvernement Diomaye Faye bu jaarale ko si yoon, parce que dunoo dem nekk gëstu ci loolu, ut ay borom xam-xam ñi nga xamante ne duñ ko teel a déposé, topp ko.
Diomaye Faye.
Mais malheureusement loolu duñ koy ñaawlu, parce que ay Sénégalais yi nga xamante dañoo bëgg marche bu ñuy organiser wu, surtout ñi nga xamante ni sont dans l'état sur l'étendue du territoire, boo leen bëggee autoriser wala bëggoo leen autoriser, da nga leen koy teel a wax. Mais tey à 11h30 laa ko jëlee police Médina. Mu doon nag lu métti loolu, mais malheureusement alhamdulilah am na ñu jógee fii ba Richard Toll, am na ñu jógee Dagana, am na ñu jógee fii ba Casamance. Malgré lu ñu bëggoon, lu ñu namoon ci mobilisation, amuñu ko à 100 %, mais nag li tàmmali kese la, parce que du fi yem.
Du fi yam. Lu ngeen di nas, yan jéego ngeen bëgg a tegaat?
Bon, déjà ñi ngi préparé le 1er mai bi nga xamante ni moom foofu jarul autorisation.
Le 1er mai, fête du travail la.
Fête du travail, ma ni foofu jarul Bon, 1er mai sans fête lañ koy defee, comme lu ñu defee Korité sans fête.
Vous n'êtes pas des travailleurs.
Waaw, d'accord.
Ñun ci loolu lu ñu fas yéene aussi nag mobiliser tous ces 30 000 et quelques salariés, ñu def marche bu yaatu. Ñu wan ne Sénégal.
30 000 licenciés.
30 000 yëpp licenciés yëpp yu ñu dàq, dañoo def marche, dañuy def marche, def ko benn gilet rouge au Sénégal. Te duñ ci yem. Bu le premier mai bi jeexee, chaque premier vendredi de chaque mois duñu fas yéene di organiser marche. Yemuñu foofu. Bu fekkente ni situation bi dafa continuer nii, ñun fas yéene nañu sax dem si yenn ambassades yi, bind fa ay demande d'asile, parce que ñun amatuñu sécurité suñu biir dëkk. Parce que nit ki, li lay sécuriser sa biir dëkk muy nga am xëy, ngay fayeeku, nga am sa dignité. Parce que jamono jii nii, su fekkente ni yow da nga jàng fi nga war a jàngee, am say lijaasa, wax dëgg Yàlla, nga am sa xëy, nguur gi ñëw foqarti ko te respecté wul dara ci yoon, ah, yow nekkatoo en sécurité. Boobu mooy meilleur ak boobu mooy pire agression que nit fekk la ci mbedd bi sax jam la.
Combat bi ngeen nekkee, sentir ngeen ci centrale syndicale yi wala syndicat yi ci boppam?
Bon, malheureusement sentiruñu ko. Te lii licenciement yi am nii nii sax, am na ay syndicats dans des entreprises, am nañu si complice. Ñun loolu moo tax ñu créé suñu rassemblement central syndicat. Bu fekkente ni dëgg rassemblement bu ñu defoon Kër Madiaw, man demoon naa fa, mais su fekkonte ni dëgg balaa table de négociation ngay dem table de négociation, dafa am ay préalable, parce que yow yaa ngi négocier, dama ne yaa ngi négocier di dem ay colloque, ñi ngay jot sa, yaa ngi lekk, yaa ngi naan, yaa ngi jot say per diem, te alors que am na ay salariés yi nga xamante yaa ngi leen doon dégg ca kof, amatuñu 1000 francs à la fin du mois. Loolu jàpp naa ni bépp centrale bu sérieux buy taxawal ak yelleef travailleur waru ko def.
Léegi lan ngeen bëgg ci xeex bi? Ñu fay leen seeni droit wala ñu jëlaat leen, joxaat leen seen liggéey?
Lu nu gënal muy joxaat na suñu liggéey.
Mais réew moo xam ne xëy amu fi, bu ñu bëggee jëlaat lu ma 30 000 et quelques dugal leen ci fonction, dana xaw a.
Mais ñun ñoo jiitu. Xam nga, départ économique aussi, comme lu ñuy wax noonu, xam nga, bu fekkente ni du ñoo licencier si motif économique bu ñuy avancer Sénégalais yi, motif économique dafa am yoon lu ci wax. Dafa ni bu fekkente da nga wàññi ay nit ci motif économique, ñoom ñoo nekk priorité de recrutement pendant 2 ans. Nit ki buy tuxu sax dafa war a dem ni entreprise bi: "Ah, nekkatuma Almadi, léegi maa ngi dëkk Ngor", pour entreprise bu la soxlaa mu woo la. 2 ans ñun ñooy nekk priorité. Mais malheureusement nag, ñun bu ñu dàqee ba léegi ñu ngi rob. Donc ci loolu ñu ngi leen di ñaan nag. Te bind nañu le président de la République depuis le 30 janvier, bind nañ le premier ministre depuis le 29 janvier, bind nañ le ministre de l'Emploi depuis le 29 janvier, bind nañu le président de l'Assemblée nationale depuis le 29 janvier, bind nañu les 165 députés. Amul kenn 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 si ñoom buy am lay buy naan jotul sunu demande d'audience.
Mais yéen jotagu leen benn réponse?
Ñaari nit ñoo nu recevoir, muy l'honorable député Pape Djibril Fall ak l'honorable député Thierno Alassane Sall. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm de passage. On les a très bien armés, parce que dañu doon xaar ni que premier ministre dina ñëw démb assemblée pour que question d'actualité ñu laaj ko ko, parce que moom ba léegi tontuwu ci. Te su fekkente ni compétence kese, le premier ministre moo nekk tey le chef de l'administration sénégalaise. Te pourquoi bu dee profil kese, lu tax lancé ñu appel candidature pour un premier ministre? Donc dunoo jàpp ni politique moo tax mu nekk fa. Ñun tamit, même bu fekkente ni li ñuy avancé noonu ay Sénégalais la ñu, même bu dee politique moo tax ñu am poste, mais boo xasee ba dugg ci biir entreprise, amatoo coloration politique. Nga bokk Pastef, nga bokk PIT, nga bokk foo mënte nekk, da nga war a am, dañu war a garantir sa emploi bi nga xam ne mu jot nga ko am.
Bi ma lay laaj sànq ginnaaw marche tey bi, yan jéego ngeen di tegaat, nee nga ma ñi ngi séntu luñ nar a def le 1er mai. Et au-delà de ça, chaque vendredi daañu wane suñ bopp. Mais au-delà de ça, jàpp ngeen yéen a ngi ci di xalaat pour mën a internationaliser seen combat bi ba waa bitim réew jote ci?
Waaw, ñi ngi koy xalaat, parce que ñu ngi waxtaan ak suñuy xarit ñi nga xamante ñoo nekk bitim réew pour ñu taxawal ñu foofu noonu. Bon, am na benn article sax bu ñu def journal Le Monde ba mu def plan, saisir nañu aussi Nations Unies, recevoir nañu. Te semaine 14 bi nii war nañu kii nii lu mu tuddati, directrice OIT Samira daf ñu war a recevoir. En tout cas, société civile aussi dem nañ ci ñoom, ku mel ni Alioune Tine dem nañ ci moom, ku mel ni Elimane Kane dem nañ ci moom. Seydi Gassama moo nu recevoir gul ba léegi, te pourtant waxtaan nañ ci maak moom ci lu bëri. Malheureusement nag, en tout cas ñun travailleurs yi fas yéene nañu jël suñu destin en main, fas yéene ñu aussi dem si kilifa diine, parce que la fois passée borom daaru daf nu recevoir, te xam naa ne ci biir semaine bi dinañ dem ci kilifa diine wax ak ñoom ci lépp. Parce que tey ki nga xamante ni xañ nga ko liggéey, mu jàkkaarloo ak jabaram suba teel, mënu ko jox dépense, mu jàkkaarloo ak liir bi di jooy, mënu ko jëndal meew, kooku bu génne mën na def musiba.
Bëggoon naa laaj foofu aussi ndax am nay mesures d'accompagnement, parce que bi ñu jëlee soldats yi français, ñoom bi ñuy dem am na ci conditions yu ñu teg seeni nit. Liggéeykat boo fi gis am nay engagement, soit banque, soit bailleur, soit est-ce que am nay mesures d'accompagnement pour que au moins ñu oyofal leen côté boobu noonu? Par exemple tey ku ci amoon bor banque, ndax dañ la koy fayal? Ku ci yoroon prêt immobilier, ndax dañ la ciy taxawu? Ndax am nay mesures d'accompagnement?
Amul benn mesure tey jamono ji nii. Au contraire, ñoom sax dañuy naan banque bi demal nga mu fay la. Banque yi tey jamono dañuy fekk ba sunu biir kër diñu indil ay huissier. Loolu moo am. Te man li ma jaaxal si ñoom, français yi sax ñoonu gën.
Français moo gën jamono ni Sénégal, parce que état français au moins, man maa ngi déglu seen ambassade keroog, nee na dina jox salariés, les 165 salariés, 1 milliard 244 millions 500, mu divisé ko par 100 162, ku nekk di nga am 7 millions. Te loolu état français moo ko joxe. Te état français mënoon na ko ci bañ a fekk, parce que état Sénégal moo bëgg base militaire dem. Te jour boobu gis naa ni premier ministre de l'emploi def na ci sortie bu mu naan ñooñu ñëpp dina leen jëm réintégrer. Kon ça veut dire ñoom waa bitim réew ñu gën a ragal, mais ñi nga xamante ne ay sénégalais lañu te fii Sénégal lañu toog di servir seen pays, par rapport ak seen station bi nga xam ne moom lañu doon occupé ci benn entreprise, jox ñu leen cër. Te mu nekk mbetteel lool ci ñun.
Boubacar, kàddu yooyu tàggoo bala ñuy tëj.
En tout cas, merci beaucoup, di la sant, di la gërëm, di masawu bépp travail bi nga xamante ni jamono jii nii yaa ngi dund métit bi, di woo nag kilifa diine yëpp ak kilifa aada yi ak ba ci njiitu réew mi di le président Bassirou Diomaye Faye, ñu naan que ñun de ñi ngi ci combat, mais nous sommes toujours ouverts au dialogue, parce que xam na ni réew mi ñun ñëpp a ko bokk, waruñu ko tenir en otage. Li nga xamante ni crise bi nga xamante pour ñu génn ci, il faut bépp sénégalais jàpp ci. Le projet amul benn DG buy wàcc sur le terrain di def benn liggéey bi. Il faut que employé bu nekk fu waay mënta ne mu apporter si touche am. Te jàpp naa ni nous sommes des jeunes, jàng nañ fu ñu war a jàngee, am nañ expérience, mun nañ servir suñu dëkk, te parewuñu pour génn. Demuñu Espagne di bay, demuñu Qatar di def leneen. Dëkk bi lu ñu bëgg a toog liggéey fi, incha Allah rabbi.
Ndax mën bala ngay dem, mën nga maa fàttali rek entreprise yi nga xam ne wala société yi nga xam ne fi lañu ñoom ñoo dàq ay nit, parce que sànq naa nga koy junj, mais dafa gaaw.
Waaw, entreprise yi ñu ngi yor naa fiche, yor naa liste bi. Waaw, mi ngi ne, heureusement c'est tout près. Boo xoolee lu mel ni BIP, mooy bureau d'information du gouvernement, 25, ministre du transport 85, direction de l'emploi mooy ministère de l'emploi 93, port 800, CMU 1300.
CMU, couverture maladie
Couverture maladie universelle. CDC 1300.
fa dàq? 1300 agents.
Waaw. CDC groupe 42, présidence 10, SAPCO 85, LONASE 135, Promise 35.
LONASE dàq na 135 agents.
Waaw, dàq na 135 agents. Commissariat de la sécurité alimentaire 10, aéroport AIBD bon 100 514, mais ñi ngi négocier ñoom pour ñu delloo leen, ñi ngi ci waxtaan. Université Saloum 325, Université Thiès 600, Poste 132, FONGIP 13, Dakar Dem Dikk 27, FERA 26 000.
26 000.
Waaw.
Mais ñoom moom ñoo.
Ñoo jël raw gàddu gi. Xam nga c'est FERA nag, c'est dans les 155 communes la. 555 communes plutôt. Te 155 communes yooyu, FERA moo signé convention ak maire yi pour maire yi jël ressources humaines bi, mais FERA mooy génne li nga xamante ni moom la leen fayee. Te budget bi passé, am na benn note bi nga xamante ni waa FERA génne nañ ko pour bon, xam naa ne dafa xaw a sori parce que dañoo jógee ci marché bi.
Non, je comprends, waaw.
Ñoom dañoo préparé woon pour fay leen, te FERA li ci gën a doy waar, di leen amel sax ay arriéré.
Waaw, ñoom yàgg nañoo wax seen arriéré.
Te Guy Marius Sagna bi nga xamante en tant que baobab de député boobu noonu, boobu ba léegi mosu si wax. Li muy wax mooy ah, FERA amel nañ leen lii, te kenn du wax mukk si li nga xamante
Ñi may dégg ñuy licencier, groupe Poste bokku ci.
Groupe Poste 132.
Am na ñu fa licencier.
Am na ñu fa licencié yi nga xamante ni am nañ ay six contrats yooyu.
Très bien. Malheureusement waxtu yi du ñu mën a may ñuy continuer ci ces documents yi, parce que gis naa ne ay documents yu bëri nga yor ci ñi nga xamante ne ji ñoom nga jaboote. En tout cas amoon nañu mbégte bu baax a baax dalal la ci soir aha.
Gis nga, boo leen xoolee budget FERA, ñu ngi koy voté le 26 décembre 2024. Ñu ngi koy alloué 68 milliards 14 millions. Nee nañu 13 milliards 693 690 mille moom la ñuy fayee arriéré de salaire. Mais depuis décembre à avril ba léegi, ñi nga xamante ne dañoo liggéey ñàkk ba pare, nga dàq leen te nga amee leen ay arriéré, te pourtant voté nga ko ci budget bi.
Te jotagoo problème. Maa ngi lay gërëm bu baax, Boubacar.
Merci beaucoup, jërëjëf.
Jërëjëf. Fàtte ne yaay président bu kuréel gii di Rassemblement des travailleurs du Sénégal, ñu naan ko RTS, muy kuréel gi dajale ñu doon yoroon xëy ci réew mi, ci entreprise, ministère, ni mu ko waxee sànq, ñu daal di leen di wàññi. Ñu nekk ci xeex na ngir bëgg ñu dugal leen seen àq ak seen yelleef, joxaat leen ko. Tey jii ñu amaloon ci ab doxub ñaxtu ngir doon ko naqarlu, àndoon nañu ak moom ci ay leeral. Gërëm ko, sant ko, gërëm leen yéen it, sant leen ci ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Ci kanam tuuti daañu ànd ci xibaaru timis yi. Mbokk yi, jërë ngeen jëf.